Fii ci tribunal palais de justice bu Pikine Guédiawaye, yu mel ni day nekk fait inédit, ndax àtte boo xamante daanaka ci salle bi ay xale rek ñoo fay nekk. Man, je me pose toujours la question: est-ce que léegi xale amati na? Est-ce que léegi xale amati na, Abdou Aziz? Est-ce que léegi tout temps que amati na xale boo xamante ne xam na yëfu mag? Pour man daal, xale amatul.
Amagul élément nouveau, Daouda?
Non, jusqu'à présent y a pas encore d'élément nouveau. Ñu ngi xaar. Avocat yaa ngi di layoo. Xam nga nag 2 ans dafa xaw a dafa gudd. 2 ans du 2 fan, du 2 weer. Donc ñu xaar, bu fekkee ne ci kanam dina am élément nouveau, dinañ ko daal di wax askan wi. Mais wax naa ko léegi, xale boo xamante ne xam nga yëfu mag, Abdou Aziz, ndax loolu xale nga?
Déedéet, xale kay xam nga xale moom defe naa da ngaa war a def fi xale. Waaye nag appartement moom, koo xamante ne yaa nga fa di def naka sudul noonu, loolu weesu na yëfi xale. Xale li ñu xamoon si moom mooy dem jàngi, ñëw foo nag. Bu dee si côté góor, xëy na yenn football yi sax ak bëre yi, yooyu lañ xamoon. Mais nag ak aussi nouvel ordre mondial bi, xëy na moom moo ñuy yóbbu ni mel, parce que xale yi souvent yi ñuy def dañ koy seetaan kese. Ah, yenn yi dañ koy seetaan kese, yooyu noonu yëpp xëy na daf siy joué. Mais sànq wax nga lu am solo, ah, parents d'élèves yi aussi xëy na dinañ si am part de responsabilité, duñ ko si am aussi. Mais buñ fàtte ne aussi ñi jàpp xaaj bi yëpp xëy na ay élèves lañ.
Waaw kaay, waaw kaay, wax ñu kaay. Waaw kaay, wala kii procureur, réquisitoire kii procureur, kaay rek.
Dafa am benn collègue de travail.
Waaw.
Boo xam ne ñoom ñaar ñoo bokk benn garage.
Waaw.
Dafa bëgg a joxe appréciation. Léegi ñu ñëw. Le temps que ñu ñëw. Voilà, bon, ñu bàyyi la peut-être nga nuyoo, yow xaritam nga présenté wu d'abord, yow ñoo tudd.
Xaar tuuti, xaar.
Voilà, le temps que ñu bàyyi ko mu daal di présenté wu, mën nañu jàpp ni ami intime bu ki nga xamante ni moom mooy Binta mécanicien, di benn suñu jeune frère. Voilà, le temps que mu daal di préparé wu en tout cas pour xëy na daal di wax li nga xamante ni moom mooy avec ñu parlé. Ñoom ñaar ñoom ñoo bokk garage. Grand, noo tudd? C'est bon gars.
Mohamed laa tudd.
Mohamed nan?
Mohamed Dioum.
Mohamed Dioum.
Mohamed Dioum laa tudd.
Yow, lan nga si Binta mécanicien?
Man ak Binta ñoo bokk garage. Yàgg nañ, su ma juumal 2021 ba 2026 bii nii, xaw ma 25, man ak moom ñi ngi ànd. Kon suñu ànd man ak moom yàgg na. Jamono yooyu maa ngi gën a nekk tout temps doon jàng école. Looloo gën a lu gën a yokku tax sax ma dugg si mécanicien bi, comme moom la. Comme man ak moom yàgg na, te sama xarit la, sama doomu ndey la. Te ku ma bëgg la aussi, bëggul lu ma metti. Su ma gisoon may xëy nii yaraa sax, su ma gisee su mbërë bi daf may yóbbu. Kon kooku man ak moom yàgg na.
Alors yooyu ñaar yàgg neen. Donc yow, bi nga déggee tuuma yi nga xamante moom lañ koy teg, ay dafa nekkoon ci appartement, dafa nekkoon ak ay moroomu jigéenam, dañ doon consommer drogue, lan la la def?
Waaw, loolu dégg naa ko première fois ma ko door dégg, maa ngi garage, ma dégg rumeur boobu, soke na ma nag, métti na ma. Mais nit ku nekk at Yàlla lu mu dogal si yow, nit ku nekk at Yàlla lu mu dogal si yow. Ndax man Yàlla dafa def ne lu ma fekkeewul wala liiwu ma ko, du ma si faral du wax lu bëri. Mais moom gëm naa ni man loolu ñuy wax moom nekkul si moom quoi. Man loolu gëm naa ko, man loolu ñuy wax nekkul si moom. Ndax wonu ma loolu moom, wonu ma ko quoi, wonu ma ko. Donte xamante ne bokk nañ garage, mais moom wonu ma jikko jooju.
Mais ci wàllu fréquentation, est-ce que jàpp nga ne ci fréquentation yi mu doon fréquenté xëy na lu gënoon la si moom?
Ah, lu yëpp dëgg la, ndax Binta ñu la doon àndal, ñooy bokk di football terrain dimanche. Léeg-léeg ñooy toog garage teg caan naan waxtaan ñun ak yeneen booy garage yi. Yaa ngi comprendre? Kon su ma demee ba dégg lii xew tey, ah, gars yi lu ne ñuy wax, ñi wa ngi wax fii, ñi ngi wax fii, mais daal ñu rafet njort rek, ñaanal ko. Xëy na nii la ko Yàlla bëggee woon quoi, nii la ko Yàlla bëggee woon, dañ koy ñaanal rek, waaw.
Mais liñ koy waxal, xamee woo ko loolu en fait?
Non, man luñ koy waxal xamee ma ko loolu. Luñ koy waxal.
Jàpp, est-ce que xam nga leen wala xamoo leen aussi?
Non, jotuma leen a xam nag, ndax Binta moo ma fi indi. Man moom yàgg nañ, dañuy ànd ay dépendance. Loolu musuma kaa woon. C'est la première fois ma dégg ko si moom, waaw.
Alors mais procureur bi li mu bëgg mooy moom Binta ak Abdourahmane et autres ñu tëj leen 2 ans de prison ferme.
Ah, loolu moom dina metti si ñun lool, loolu dina metti si ñun, ndax Binta dafa bokk si ñun aussi, ndax Binta dafa bokk si ñun, ndax wéetal nañu trop, wéetal nañu trop, wéetal nañu trop. Yàlla xam na ko. Ñu ngi koy ñaanal daal ci problème yi mu nekk, Yàlla na ko si Yàlla génne. Si problème yi mu nekk, Yàlla na ko si Yàlla génne, ndax siw tamit duñ ne siw du jàmmi boroom rek. Xëy na lii tamit cat la rek, lu waroon a gën si moom la. Nañ ko ñaanal rek, Ñaan xëy na ñaan rek a si gën, nañ ko ñaanal.
Ñaan njëkk pour procureur bi xëy na mu.
Waaw.
Mu allégé li nga.
Ndax wéet nañ quoi, wéet nañ. Ay semaine ngi gisuñu ko garage, wéet nañ trop. Man métti na ba fi métti yam, ndax moo daf maa bëgg. Yàlla xam ne léeg-léeg damay toog nii du ma sax ndékki, barki Serigne Touba. Su ma ndékkul day dem jënd mburu, xaaj mburu bi jox ma ko. Yàlla xam na ko at micro yi may wax, barki Serigne Touba Mbacke. Bëggul lu ma metti, day jël ay yéreem di ma jox, ay dàll di ma jox. Kon ko nga war ko, kon kooku bëgg na la te Yàlla rek tax. Kon nañ ko ñaanal rek, xëy na lii nag moo gën si moom quoi. Yàlla na Yàlla def tawfeex.
Noo gisee coow li, noo gisee coow li, grand?
Non, métti na ma nag, wax dëgg fa Yàlla métti na ma, ndax gars yi moom fu ne nañuy waxee, ñi dañuy wax fii, ñi dañuy wax fii, mais Yàlla baax na nag, Yàlla baax na.
Nee na moom dafa avoué boo ko nekkoon na ci biir appartement bi. Loolu ba nga ko déggee, nan la def?
Non, métti na ma, métti na ma. Ñi ne nekk na fa, ñi ne nekku fa, ñi ne nekk na fa, ñi ne nekk fa. Mais man pour cadre boobu bëgguma di si wax quoi. En tout cas daal lu ñu sekk man ak moom, waaw, won jiwuma lool quoi, wonuma lool, wonuma jikko jooju.
Jeune, looy conseil ñiy luy ay appartement di def naka su dul noonu?
Man Yàlla dafa def ni sax man yooyu musuma kaa dund. Man liggéey wàcc laa xam, dem salle sport ñëwaat. Man ay appartement yi Yàlla dafa def ni musuma dund yooyu quoi. Suñ ma koy wax sax du ma leen bàyyi xel, ndax man aw ma jot boobu. Man liggéey laa xam, jàppale sama yaay ak sama papa. Barki Serigne Touba moo tax Binta loolu la ma jàppee. Mais nag nit ki lu Yàlla tudd si yow force day am. Man mii di wax sax, nit ki lu weesu sa dund rek nga xam, mais luy ñëw suba xamoo ko.
Gisoo woon ay changement ci moom?
Non.
Gisoo woon ay changement ci moom?
Non, gisuma woon ay changement si moom, ndax Binta jikko ju ma woon rek boobu la ma woon. Gisuma woon ay changement si moom. Xol bu rafet la ma woon, baax. Su gisee ñaar ñuy xuloo mu ñëw jubóole leen. Moom jikko jooj la ma woon. Soo ko laajoon keneen ak keneen ku mu bokkal garage, loolu la lay wax. Yàlla xam na ko, suñ gisoon booy di xeex wala ñuy xuloo, day ñëw ba si ñun jubóole ñu. Mais Yàlla nag lu mu tudd si doomu aadama bi, muy ku baax, muy koo xamante ne mooy loolu, force day am.
Mais
Lan si? Non, métti na leen, ndax seen waa këram ñi ngi fii si biir. Métti na leen, yaayam tamit mag la, papaam tamit mag la, mais Yàlla na Yàlla def tawfeex quoi.
Mais en tant que xale Ay mbiru drogue, loolu tamit, loolu nan la ngi def en tant que jeune?
ñu génn si lii yëpp. Non, cadre boobu moom Yàlla baax na, nañ leen ñaanal rek. Man loolu laa si mën quoi. Mais si waa Mohamed laa tudd, Mohamed Dioum. Mohamed.
Merci beaucoup Mohamed Dioum. Voilà, merci beaucoup.
Merci beaucoup, merci beaucoup Mohamed. Mohamed Dioum, ah Mohamed Dioum di collègue ci Binta mécanicienne. Je crois que il en a profité pour wax ni la situation bu mu seq ki nga xamante ni moom mooy Binta mécanicienne. Il en a aussi profité pour wax ne li nga xamante ni moom mooy désolance bu mu am, ndax bu mu yëgee information bi jëm ci Binta. C'est vrai que bëggul dugg ci yenn détails yi, bëggul dugg tamit ci le fait que Binta a avoué que elle était dans l'appartement, bëggul dugg tamit ci wax ci problème drogue bi. Donc en tant que son collègue, Fadilou, sa sentiment par rapport ak li nga dégg ci les propos de Mohamed Dioum?
Oui, effectivement, en tant que collègue am, en tant que xaritam, wax na relation particulière bu ñu am,